Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma asalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñu déglu, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi dellusiwaat ci téere boobu ñu tuddee Xisnul Muslim, te tollu woon ci ñaani suba yi ak ñaani ngoon yi. Te ñu ñëw ci ñaan gi nga xam ne moom la téere bi toll, muy ñaanu subhaanallahi wa bihamdi. Subhaanallahi wa bihamdi muy ñaan gu gàtt gu am solo goo xamante ni sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngal nañu ko. Mu wax ci ne képp koo xam ne wax nga ko ci suba ak ngoon 100 yoon, nit du indi yowmal xiyaam lu gën li nga indi, lu mooy koo xam ni dafa indi lu ëpp li nga indi ci subhaanallahi wa bihamdi. Am beneen xadis bu wax ne képp koo xam ne wax nga ko ci bis bi 100 yoon, Yàlla dina la baal say bakkaar donte kon dafa toll ni duusi géej. Muy ñaari baat yu gàtt yu am solo yoo xam ne ba tey yonent bi wax na ne bokk na ci baat yi nga xam ne ñoom la Yàlla gën a bëgg. Kon ku xëy war ngaa wax subhaanallahi wa bihamdi 100 yoon. Boo gontee it nga wax subhaanallahi wa bihamdi 100 yoon. Subhaanallahi wa bihamdi muy tudd naa sell ak borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne melokaan yu rafet yëpp, lu mat lépp moom moo ko melewoo, mooy borom melokaan yu rafet yi di borom tur yu sell yi. Waaye moo sori lépp loo xam ne ak ndend la wala ak loo xamante ni dafa safaanoo ak loola, loola du melokaani borom bi tabaraka wa taala. Mu ni teg ci it wa bi hamdihi, di ko sant, ndax moom rek moo yeyoo sant. Ndax bari ngeen lu ngeen di gis ci alquran, alhamdulillahi fatiri samawat, ñu ngi sant borom bi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, moo bind doomu aadama ci biiru yaayam kenn fekkewul, mu ko fay wërsëgal, kenn fekk ko fa, ba génn jot mu génne ko, kenn munu ca dara, di ko dundal, di ko wërsëgal, baaxe ko, mu nekk ci àddina di kër-këri, mu may ko ay cër, may ko gis, may ko xol, may ko làmmiñ, may ko dégg-dégg. Kon kooku mooy ki nga xam ne moo yeewoo sant. Mu baaxe ko nag mu dugg ci lislaam di jëfe alquran ak sunna, xéewal googu nga xam ne xéewal gënu koo rëy. Mu wàcc alquranul karim, yónni yonentam bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu jàngal ñu ko ne amul wenn yiw woo xam ne di leen di dugal àjjana wala mu leen koy jegeel lu dul jàngal naa leen ko, waaye amul wenn safaan woo xam ne da leen di soril safara lu may xamal naa leen ko. Kon ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala ci xéewalam yooyu nga xam ne bu ko indiwuloon amul keneen ku ko mën a indi. Kon nit ki su xëyee wala su gontoo war naa wax subhaanallahi wa bihamdi, subhaanallahi wa bihamdi 100 yoon wala lu ko ëpp. Ndax comme ni nga ko waxoon ci tàmbali ba, hadis bi nga xam ne dafa wax ne kenn du indi lu gën loolu lu mooy ku indi lu ëpp loolu. Kon ñi ngi leen di jox daje beneen yoon incha allah. Xanaa di wax rek ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xam ngeen ne kii nga xam ne moo liggéey téere bu barkeel bii, muy téere bu tasaaroo bii, nga xam ni moo lay jàngal foo toll looy wax ci sa suba gi ak ci ngoon gi ak ci booy tëdd ak boo yeewoo, buy taw, booy dugg jàkka, sooy génn, sooy dugg wanag, sooy génn, maanaam tolluwaay boo toll rek indi na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñaan goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon ñaan, muy ak docteur Saïd ibnu Ali ibnu Wahd al Qahtani, nga xam ne démb tolloog altine di 1er octobre la wuy ji borom bi tabaraka wa taala. Ñi ngi ñaan Yàlla mu jéggal ko ay bakkaaram, yokk ay yiwam, lépp téereem bii nga xam ne moom la fi bàyyi, lépp luñ ci jàng, lépp luñ ci jëfe, sunu borom tabaraka wa taala defal ko ko ci ay misaan xasanaatam.
Ndax xam ngeen ne kat nit ki su fi jógee jëfam yëpp day dagg ba mu des ñett yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, te muy xam-xam bu ñuy jëriñoo. Te yaakaar naa ni téere bi ñi ko xamul ñu néew la, ñu néew a néew a néew ñoo ko xamul. Tasaaroo na, barkeel ba nga xamante ni daanaka ñi ci ëpp ci jullit ñi xam nañ ko, ñi ngi koy jëfe. Kon ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ko ay bàkkaaram. Ñun ñi nga xam ne it demaguñu, mu jéggal ñu ay sunuy bàkkaar saa yuñ ko fekkee. Di ñaan ñam fa fekkee mu jéggal leen ay bàkkaar, seeni bàkkaar. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu teg ñu ci alquran ak sunna ba keroog ñu koy fekki. Kon borom téere boobu muy Saïd, docteur Saïd ibn Ali ibn Wahb al-Qahtani, nga xam ne wuy ji na boromam démb, ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu yaatal ab nekkuwaayam, yaatal bàmmeelam, yombal ay laajam, dugal ko firdawsul aala. Kon ñi ngi leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.